Avec Akassa TV BM, avec Akassa TV BM, seen mbégte, sunu yitte.
Ñu delluwaat santal Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu delluwaat santal Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñun ñëpp nañ bokk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, maa ngi ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii, di leen nuyu nuyu lislaam, di leen wax jàmm ak xewal ak barke ak naataange ak jàmm, Yàlla Yàlla sotti ko ci yéen. Muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu jiital ci ziyaar bi, ndokkeel bi yëpp, imaam nga xam ne moo fi toogal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ wax rek ni ñun bëgg nañ, bëgg nañ ci zahir, bëgg nañ ci baatin. Lii dafay teg la rek ne yéen ay nitu lislaam ngeen, ay nitu lislaam ngeen, nit yu jub ngeen, nit yu ragal Yàlla ngeen. Dee tegtale tamit waxu Cheikh Ahmadou Bamba bi mu waxoon ne wa kullu wirdin yuradul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intima ila al-Jilani aw intima li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al-aqtabi, iz kulluhum qataan ala sawabi wa kulluhum yad'u al-muridina ila taati rabbil arshi haysuma jala. Tariixa boo mënti jël, tariixa boo mënti jël rek, xamal leen mu lay jëmale ci Yàlla. Kon seen jotaay bii jotaay bi Yàlla ay kese la, jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba la. Jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba nag, ku ci génnee laa ilaha illallah, génnee ci Muhammad Rasulullah, nekkatul jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba. Jotaay bi jotaayu laa ilaha illallah la, jotaayu Muhammad Rasulullah. May wax toujours ne jotaay yi liñ bëri bëri, ñaari xaaju jotaay rek fi nekk. Mooy jotaay boo xam ne xisbullahi la, te ala inna xisballahi humul muflixuun, ak jotaay boo xam ne xisbu seytaani la, mooy ala inna xisba seytaani humul xaasiruun. Mooy jotaay boo xam ne boo ko ñëwee ci xiila ak xaala rek nga fay fekk. Te waykat ba waxoon ne fa aqlil min liqaa'i nnaasi, na nga néewal di dajeeg nit ñi, illaa li axzi ilmi aw islaahi xaali. Lu may rek maa ngi dem ci jotaay bi pour jëli xam-xam, nga dem fa, wala maa ngi dem ci jotaay bi pour yéwénal sama xaal, maanaam defar sama ruuxu, defar sama ruuxu. Jëmmi doomu aadama yi suñ jëmm ji, su ma bëggee mu defaru, damay fexe di lekk, di naan, di diwu, bu yàggee rek jëmm ji changé. Waaye sama ruuxu gi, bu ma bëggee mu defaru, jaamu Yàlla rek moo ko mën a defar. Jotaay yu mel nii rek moo ko mën a defar. Jëmm ju ruux wala ruuxu bu defaru ak bu defaruwul dafa neex a xàmmee. Da ngay toog rek suuxu, yow kese toog, nga ne man de sama jëmm ji taaru na lool, waaye tey dinaa xam ndax sama ruuxu gi defaru na wala déet. Noo koy xamee mooy xoolal yow, bu ñu ootee jotaayu tudd Yàlla, bu ñu waxee ne Cheikh Ahmadou Bamba moo woote, ndax di nga yëg dara ci Yàlla wala déet? Bu fekkee yaa ngi yëg ci Yàlla naa wax dëgg fi Yàlla, jotaayu tudd Yàlla damay kontaan pour dal ci, xamal ne sa ruuxu gaa ngi dund. Waaye bu ñu ne kaay dem si jotaayu tudd Yàlla ba, jotaay bi nga xam ne waliyu Yàlla bu mag boobu nga xam ne xutbu zamaan la woon, muy Cheikh Ahmadou Bamba, moom lañ ko tuddee, ñu wax la ko doo dem, amoo benn loo yëg ci sa xol bi, xamal ne yow sa ruuxu gaa ngi dee tey boobu. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne yéeféer ñi de, yéeféer yi, sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Ñoom de boo leen waaree, boo leen waaru, duñ gëm. Lu waral loolu? Ndax xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Yàlla moo kaste seen xol, kaste seen nopp, kaste seen bët ak muuraay. Yàlla kaste bëtam, te boo ko xoolee mu ngi xool comme yow. Li muy tegtale mooy dafa kaste bëtam ci xol dëgg.
Am na koo xam ne mënul fexe ba xool dëgg, caaxaan rek lay xool. Jotaay bi lu muy baax baax du ci dem mukk ndax bëggu ko. Am na koo xam ne Yàlla dafa kaste ay noppam, nanguwul mukk di déglu jaamu Yàlla, di déglu dëgg, di déglu Alquran wala ay xasaayid. Kooku Yàlla dafa kaste xolam, kaste ay noppam. Donte sax Ibrahima nga tudd, donte Muhammad nga tudd, ne la wóor ne jikkoy Muhammad, jikkoy jullit biir nekk ci yow. Jikkoy jullit day fexe bëgg jotaayu lislaam yi, bëgg jotaayu tudd Yàlla yi, bëgg di toog ak ay kilifaam. Te loolu lu jar a bàyyi xel la. Ah, ñun de wax dëgg fa Yàlla, mboolem kër diine yi suñu wóllëre leen. Gàmmu gi ñu mujjee nii rek, gàmmu gi paase nii, yére bi ma soloon ci ngoon gi, doomu Sëriñ Fallou Mbacke ba ma ko ñëwal. Doomu Sëriñ Fallou Mbacke moo ma ñëwal yére bi, ku ñuy wax soxna Maam Seyni Mbacke. Kon nga gis ne buñ demee ba mu yëkkati ab yére di la ko ñëwal, am nga ci alaaxa bu dëgër, am nga ci alaaxa bu dëgër. Li waral mbir mi rek mooy lislaam mooy lépp, jub mooy lépp, jaamu Yàlla mooy lépp. Dëkk buñ ko bëggee defar day tënku ci ñetti mbir, day tënku ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy yaay yi nga xam ne ñoo jur ñëpp, suñu yaay yi, suñu yaay yi ñooy fondement bi. Bu ngeen baaxee lépp baax, bu ngeen yàqoo lépp yàqu. Kër goo faral di dem toujours fekk waa kër ga di def lu leen neex, di wax lu leen neex, di ñàkkee teggin ay mag wala di saaga nu ne leen neexee, bul wax dara bàyyi ja, waxal yaay ji rek bu yar ay njabootam. Bu yaay ja yaree ay njabootam rek, xëy na njaboot gi mën nañoo saaga. Kon yaay bu baaxee rek njaboot gi mën nañoo baax. Waaye yaay bu yàqoo, lu ko neex wax, ak bu ko neex saaga, lu ko neex def, njabootam toujours noonu la ñu mel. Kon yaay ñeneen école yi. Ñaareel bi mooy jàngalekat yi. Jàngalekat yi bu ñu xasee ba baax ci dëkk bi, élèves yëpp baax. Waaye jàngalekat boo xam ne lu ko neex lay doxee, lu ko neex lay wax, heure bu ko neex jël cigarette tux, heure bu ko neex def lu ko neex, saaga dagg saaga, toujours ay élèves yi muy jàngal melokaan boobu la ñuy melokaan. Ñetteel bi mooy kuñ ne yaay sëriñu koñ bi, yaa fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba, wala yaa fi toogal Serigne Cheikh Tidiane, yaa fi toogal Serigne Jim Ndiaye, yaa fi toogal Seydina Cheikh, yaa fi toogal Yàlla. Lu la neex def, lu la neex wax, toujours say taalibe noonu la ñu mel. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la ci ñun ñëpp. Mag nag Yàllaa ko def mag, li war ci moom rek mooy xormal ko. Moom tamit li war ci moom mag mi mu xam ne ah léegi de mag la, li mu war a def waxtu wu nekk rek mooy fexe rek ñi nekk ci ginnaawam am ku ñu roy. Ah, roy leen seen mag diw sàngam ndax gis ngeen ni mu melokaanoo. Serigne Jim Ndiaye bokk na ci ndénkaan yi ma mujj dénk ci boo bëggee jëriñu comme ndaw ga, mu ne comme ndaw ngeen da ngeen di sàmm ñetti mbir yii. Ma ne ko ban ak ban la? Mu ne bu fekkee da ngaa bëgg a jëriñu, lépp loo bëgg am nga am ko ci wàllu Yàlla ak ci wàllu àdduna, da ngay fexe nga bëri looy noppi, bul bëri wax. Ndax mag ñi seen tur Yàlla yi ñu yor, seen xam-xam yi ñu yor, seen mbir yi ñu yor, ku bëri wax duñ ko ko jox, ku bëri wax duñ ko ko jox. Muy benn. Ma ne ko ak ban? Mu ne bu fekkee da ngaa bëgg li nekk ci mag ñi nekk ci yow, da ngay am teggin, da ngay am teggin. Mag ñii li ñu yor, ku amul teggin seen kanam duñ ko ko jox. Teggin nag bu ñu ko waxee mooy teggin bu tinkeeku. Moom teggin goo xam ne boo nekkee seen biir kër rek am teggin, boo génnee ci biti réew déedéet. Teggin goo xam ne boo nekkee ci biir kër gi, ci biti kër gi, fu ñu la fekkee rek yaa ngi am ànd ak teggin bu mat sëkk. Mu ne ko ak lan? Mu ne ndaw bu bëgg jëriñu ci ay kilifaam day am njëriñ, day am njëriñ. Boo toogee sa papa wala sa yaay wala nga toog say kilifa, bu la Yàlla dénkee am 20, bu nga jël 20 ne ko am bàyyi maa la ko jox nga ñaanal ma Yàlla, wala am sama yaay maa la ko jox pour nga ñaanal ma Yàlla, am sama mag maa la ko jox pour nga ñaanal ma Yàlla. Saa yoo koy def rek Kilifa day am yéene pour jox la, day am yéene pour xamal la, day am yéene lépp loo xamante ne am na ko rek pour jox la ko pour nga am ko. Waaye bu fekkee amoo teggin ci kanamam, dangaa bëri wax ne kooku noppi, doo ko jëriñ dara. Moo xam ci wàllu tool ba la, moo xam ci wàllu lu mu mënta doon, doo ko jëriñ dara, du la yéene dara. Foo toog naan sama bàyyi nangam, sama bàyyi nangam, fekk déedéet, yaa deful dara rek. Mag ñi ñu am fulla lañ. Kon loolu ñun ndaw ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne adduna bii dara jarul fi dara lu may jaamu Yàlla. Lu nit xam nga koy yéem, xam ne jarul dara, jarul yéem. Bis day jot rek ñu takku ko sukk ci suuf, di sangam li ma fi amoon nangam, di sangam ma fi amoon nangam, lu jar a bàyyi xel. Damay wax toujours ne nit ñi ñu baax lañ, ndax lu baax rek la ñuy wax, waaye li nekk ci xel mi mooy dëgg. Parce que li nekk ci xel doomu aadama bi mooy dëgg. Bu fi nit génnoon àdduna, mënoon naa naan sàngara, mënoon naa tux, mënoon naa def lu nekk. Buñ taxee war koo seedeel, dañ naan: "Ah, kii de ku baax la woon, kii de ku miiroon jàkk ji la, kii de ku nangam la woon." Waaye xel ma la mu wax mooy dëgg. Ah, man de damay wax lii rek, waaye xel ma moom wax dëgg fi Yàlla, kii de saay-saay dëgg la. Waaye damay wax lii rek, waaye kii njaalookat dëgg la. Damay wax lii rek, waaye kii wax dëgg fi Yàlla, dama koy waxal lu baax rek, waaye xam naa ne moom nekkuloon ku di ku baax daal. Gis nga li nekk ci xel mi moom lay Yàlla di bind, muy continuer. Kon fexe leen di def lu baax ci wax, di def lu baax ci jëf, ba ëllëg boo fi bàyyeekoo, xel mi dañ naa kii de ku baax la woon. Boo amee rek ndam dina am. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu gi. Dañuy wax gërëm nañ ci zahir, gërëm nañ ci baatin. Yal na Yàlla fayal ñu leen, jox leen seen mboolem càkkutéef bi jaahi rasulillah. Am naa yaqin bu wér ni képp ku fi indi xaajo, Yàlla dina ko faj. Li tax ndax ñun Yàlla rek moo tax ñu ñëw fi. Amul benn àlla bu tax ñu ñëw fi mooy Yàlla yonent bi. Xam ne ñii nekk ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, biir Yàlla lañuy yëngatu, ci loolu la ñuy wax, ci loolu la ñuy jëf. Ñu ooñu ci Yàlla, ñu oyu ci Yàlla. Te jotaay bi jotaay yonent bi la, yonent baa ngi ci jotaay bi. Yàlla moo wax ci xadiis qudsi ne: "Ana jaliisun man zakarani", man Yàlla maa ngi toogaale ku may tudd. Képp kuy tudd Yàlla rek, man Yàlla maa ngi toogaale yow. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy faj xaajo yëpp, yaa ngi toogaale moom. Boo amee xaajo, looy xaar pour wax? Kon wax nañ xaajo, Yàlla dina ko faj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم اغز في قلبي رجاك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي ولم تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغ مسألتي ولم يجد على لساني ما أعطيت أحد من الأولين والآخرين من اليقين فخصني به يا رب العالمين. رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس إلى غير الرسول سمالا. خديم صواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جيل أتالا. تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي الأعباد منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لنيف كريم قد أجاد محالا. فابه على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف زوالا. في كل حي قد قبضت بنعمة وإني كشاش قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتسمو أصحاب النبي وآله. ربنا هب لنا مالا جزيلا، فتحا كبيرا، رزقا واسعا، درجة رافعا من غير كد ولا مشقة ولا سرقة ولا دين، بجودك وفضلك وكرمك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بك الله كل يوم فيكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بك الله كل يوم فيكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بك الله كل يوم فيكم.
آمين يا ربي.
اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وبصيرنا وسراجنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا أبي القاسم الأمين سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أفضل الصلاة وأزكى السلام وأنمى بركة. اللهم تقبل منا، اللهم عجل لنا، اللهم عون لنا بجاه سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام علينا وسلام عليكم حالة القرب والبعد. سلام به تزداد رابطة الود. سلام على المرسلين والحمد لله.
Yàlla Yàlla nangu ko. Touba Temple, yàlla fi teraanga yàgg.